La lundi bi buñ ko libéré woon, day jaar bàyyi fecc, day jaar bàyyi théâtre. Léegi après lan la nar a dundee? Te loolu la miinoon, loolu la xamoon, loolu la tàmmoon. Moo tax day sonni ci. Te xamaguma ndax dinañ ko bàyyi, mais dama la joxoon exemple rek buñ ko bàyyi woon lundi bi. Parce que kan moo dee? Ki mu miinoon, ki mu xamoon, ki mu jege woon. Nan la génnee àdduna? Génn àdduna bu ñaaw. Ku ñu rey, ku ñu ne dañ ko jam, ku ñu ne. Loolu boo toogee di ko xalaat rek, sa àdduna dara dootu la safati. Moo tax ma ne la ku ko gën a sonn jamono ji si àdduna amul. Yéen da ngeen stressé wu. Fan yi yëpp nelawu leen, yéen a ngi topp kaa bi. Bu dee ñaar ngeen si am, Nabou Leye 100 la si am. Yéen xëy na du ngeen nelaw guddi bi, mais bëccëg ngeen for bët. Mais jamono ji Nabou Leye ku ko fekk fee ñu ko tëj, du nelaw guddi, du nelaw bëccëg. Buñ ko joxee ndékki, yaakaaruma mu naan café, yaakaaruma ñu àndil ko boolu añ ne añal mu añ. Bu amoon yaram léegi nga gis mu jeex. Parce que nit la tamit, du malayka, du dara, nit nit rek nga mën a doon aussi. Parce que si lu mel nii ñu tudd la si sa yaay bi la andi si kaw suuf, musuloon xalaat ci kaw suuf sama doom ëllëg si biir dinañ ko topp yi mel nii. Loolu rek boo ko xalaatee tey sa diggante ak sa yaay bi la jur, lu mu dee dee amoon ngeen complicité, lu mu dee dee amoon ngeen kersa sa diggante ak sa yaay, dina am lu mu la def. Bu dee nit nga nag, parce que yaayam instant bi des jeune wu. Sister Jessica, da nga raar yow si loo nekk, maa ngi lay bégg bu baax, maa ngi lay kontaane. Da nga raar, mais xam naa ne yaa ngi si jàmm rek, amal jàmm. Yaayam mu ngi am lu ko métti ndax koñ bi mu dëkk, bu doon day yeewu di toog si buntu kër gi teg ban, jamono ji yaay Nabou Leye mënatul teg ban si buntu këram. Bu doon jamono ji mu ngi doon dem marché di jaay jën wala di jaay yére wala di jaay parfum, du jaay, parce que ku naroon jënd si moom sax day ne yaay Nabou Leye kay du ma jënd si moom parfum, du ma jënd si moom ndox, ndax doomam a def jëf ju mel nii. Moo tax àdduna dafa doy waar, dafa yéeme, da ngay sonn, sonal say mbokk, ndax ay du yem si bopp borom, ay du yem si bopp borom, te lii am du yem ci bopp Nabou Leye. Yaayam ku ko gis jamono jii du bég de, wax dëgg fa yàlla du bég, même bu dee moom yoonam nekkul si lu am, fekkewul, yëgu, tinul, mais doomam la. Te xam ngeen diggante doom ak yaay, ñu si bari si yéen ay yaay ngeen, xam ngeen. Sa fille aussi, non, sa fille du am dara lu ko si kii parce que xale la, doom ji xale la. Pour yéen ñi naan sa fille, sa fille, doom bi yëgul sax lu xew parce que xale la, xelu xale moo koy jàpp. Moo tax boo defee dara naka sudul noonu dañuy xool yow la kan. Bu dee xale la dañuy naan souvent dara du ko si fekk parce que xale. Ba ci diine l'islam sax am na looy def nga nekk xale doo ci am bàkkaar parce que xale nga, xale motul. Ba ci droit xale mineur am na lu muy def duñ ko condamné, dañ ne mineur la, xale la, li mu def tayu ko, xale la. Moo tax doom bi fu mu toll nii xale la, mën na dem suba sax soirée parce que xamut lu asamaan bi di riir, xale la. Ah, sa fille elle a 20 ans. Bon, 20 ans mën nga ko am ci at, mais amoo ko ci maturité day am. 20 ans bu dee nit dëgg nga, mën nga am 15 ans sax mature, mais di nga am 20 ans, 22 ans, 23 ans nga mel ni béy, parce que lépp bopp la. Est-ce que yaayam amoon na temps di ko wax lii mooy àdduna? Est-ce que papam amoon na temps di ko wax lii mooy àdduna? Loolu mooy andi tey maturité.
Ñi nga gis ñu bari matiruñu parce que waxuñu leen àdduna, jàngaluñ leen àdduna, xamaluñ leen àdduna, ainsi de suite, ainsi de suite. Waxuma nag loolu am damay dañuy laajte rek. Donc ma ñëwaat nekk
Nabou Leye jamono ji guddeem.
guddi ba bu bët set.
Nabou Leye jamono ji guddeem.
Moo tax ma ne Yàlla na ko Yàlla dimbali ba bu mu jéem sax xaru. On ne sait jamais hein. Parce que boo gisee nit di xaru ci kaw suuf dafa am lu ko naqari. Nit bu xaroo rek c'est parce que dafa toog waxtaan ak njëgënaayam ne xaaral ma def lii parce que am naa lu ma métti, am naa déception. La plupart nit bu xaroo déception mooy tax mu xaru. Yenn gàcce yi xejul ci nit. Nit ñi bokk nitey niti nitey nitey lay waxal. Yenn gàcce yi xejul ci nit. Moo tax fee mu toog miir a ko wër. Lu pénitencier nekk foofu duñ ñëw toog ci buntu bi di la surveiller déedéet. Bu ngeen nekkee seen biir néeg ñoom fële la ñuy toog ci biir kaso bi. Kaso nit buñ la tëjee pénitencier bu ñuy tëj buntu bi dem na yoonam. Pénitencier bi du ñëw toog ci buntu néeg bi di leen xool lu ngeen di def déedéet. Dañuy tëj buntu bi mu dem fële poste de police mu toogi foofu. Yéene nekk ci biir wala nga seetaan télé wala nga nelaw wala ngeen di lido wala di waxtaan. Mais waxuma mooy am foofu mur la, mën na jékki-jékki rek dóor boppam ci mur bi pour rey boppam, pour gaañ boppam. Waaw, parce que yenn nee naa la gàcce yi xejul ci gor. Am na yoo xam ne sa dee da koy gën. Am na yoo xam ne sa dee da koy gën. Moo tax c'est vrai, même bu dee elle est fautif, jëf na jëf ju ñaaw ji, mais Yàlla dafa defal tamit ñu nit ay doomu aadama lañ. Te wax dëgg fa Yàlla, c'est vrai, rey nit ñaaw na lool, rey nit bon na lool, mais du ñu dem di yéene nit ki ba àddunaam tamit tukki, ba àddunaam yàqu. Parce qu'on ne sait jamais dans la vie. Faatum bakkan nu mu mel, ku ko def nga toog mel ni defoo, non dañ la ko jiin. Parce que c'est très grave boo taree toog di xalaat man kan laa rey ak li ñu wax ci ku rey ëllëg foo jëm, ñëpp xam nañ ko. Ñëpp xam nañ ne dañ ñu jàngal muy ci diine chrétien beeg ci musulman beeg, Yàlla sunu borom nee na ku faat nit te tey ko sa kër du nekk fenn fu dul safara. Ku faat nit te tey ko nag, mën nga dawal sa oto nit di jéggi nga accidenté mbëkk ko mu dee. Souvent dañuy ne loolu tayoo ko, mais nga dem nga commandité wala nga yëg wala nga yóbbanti ba ñu faat nit, bu dee nit nga doo dund. Ndeysaan ma kalif bu Sonko yaa mën a dóol, baal naa la, mën naa la bloqué mais duma la bloqué. Yaa ngi def photo Ousmane Sonko mais yaa ngi ne yaa maa ngi duul, mais amul solo. Souvent sax gars yi ne ma Kaliphone bul tontu yenn commentaire yi négatif yi. Mën naa bës sama loxo rek, bu ma la bloqué dootoo gisat sama live à vie. Waxuma la mute de, bloqué. Bu dee jàngoo wala sa cuukeel bi sa ginnaaw taat bi la nekk it ma xam li may wax nii lan nga si ne da ngay duul. Dañ ñu yëgal ni que ku faat nit te tey ko safara nga jëm, nga ne loolu damay fen. Kon da nga bëgg wax ñi ñu ko jàngal ñoo fen, loolu la ñu jàngal.
Ku faat nit, ngay jullit wala ngay chrétien, nga rey nit te tey ko, sa kër ëllëg safara la. Bu dee nag waxuma dëgg de, kon li waxul dëgg li bëgguma si jaar ci bi Aziz Dabala bii daf ko si poussé. Ñu jékki-jékki ñu ne Aziz dee na, ñu ne loxo Nabou Leye setu si wala yëg na ko patati patata. Loolu moo métti sénégalais, loolu jaaxal sénégalais. Nu mu mën a nekkee? Nu mu mën a nekkee? Nit toppatoo la, jàppale la, ngeen di ànd di siñante, di añ, di dem soirée, di dem sax yenn dëkk yi, peut-être ngeen partager lu bari. Ñu jékki-jékki ñu ne kooku dee na, ñu gis na sa loxo peut-être nee nañu jógul si lu ko rey. Loolu moo jaaxal sénégalais yi. Loolu moo tax sénégalais yi noppi wuñ ci wax ci. Paa yi wax nañ ci, maire yi wax nañ ci, xale yi wax nañ ci, ñépp wax nañ ci. Parce que dafa jéggi dayo. Surtout nag lu tax mu gën a doy waar, ku nekk ni ngay expliquer cas bi nu mu demee. Toog nañu 2 jours gisuñu ko, dégguñu ko, ñu dégg Nabou Leye di woo ay frère am, gisu leen diw. Te après ñu dégg ci enquête bi nde nekk moom yëgoon na lépp. Lan moo tax yëgoon na lépp après mu def exprès di woo famille ana diw, gisu leen diw? Loolu après day jaaxal nit ñi. Ba tey jii sax gis ngeen famille Aziz Dabala ba mu siy wax bële passé, da ngay gis ñoom dañu ne Nabou Leye warul bokk si lii, duñ ko gëm. Mais gis nga mbir mi dem na ba une semaine nag, ba ñu toogee nag di seetaanaat xibaar yi di déglu, si ngeen di dégg ñu naan na justice def liggéeyam. Nabou Leye bu dee moo def li bett nanu. Te ni ñu ngi toog di doog a mer nag. Keroog dama gis Aïda si réseaux sociaux yi muy wax ba dëj bi amee. Ma ne leen xale bu jigéen bii di wax nii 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 gëmagul sax magam dee na. Moo tax mu ngi téye micro yi, jooyul, deful dara si jigéen. Mais xam nga kañ lay jooy? Bu toogee une semaine xalaat ki ko doon may 10 000 francs wala 5000 francs ne ko am jëmbal saabu, nekkatu fi. Te ni mu leen ko waxee sànq, Aïda ba may audio si bëccëg ndeysaan, baat bi changé. Mu ne Kalibaal ma tey nekkuma sax, lii mu ngi mel ni dëj bi tey la am. Ma ne ko ah Aïda, nii laa ko waxee woon sama live keroog. Ma ne ko keroog journaliste yi ku ñëw, Aïda da doon wax te jooyul, daanuwul, parce que boobu sentirul magam dem na. Mais boo toogee quelque temps si ngeen ne waaw man ana sama mag bi ma doon wéttali, bu ma joom yoon nga xam ne moom laa doon bippe, moom laa doon woo ne ko dugalal ma crédit wala may ma foofu ma jënd reer. Si la sa xel di dem nag ne sa mag bi nekk waroo koon perte. Wallaay xëy na Aïda mu may seetaan, mais si ngoon ba may audio dafa ni kal yi mënuma sax wax, affaire bi daf ma jàpp, daf ma touché tey. Ma ne ko muñ rek, Yàlla may la xolub muñ, loolu rek ngay def, doo rey sa bopp, doo mbëkk miir, da ngay muñ rek, xam ne Yàlla moo ko andi woon, Yàllaa ko jëlaat. Loolu laa ko wax, moom it mu gëm Yàlla ne wallaay. Mais dañuy ne wax dëgg fa Yàlla, Abdoul Aziz Ba xejoon na fi ba si kanam. Parce que dafa deewee xale. Souvent dañuy naan xale bu deewee rek bàyyi mbébét, xale bu deewee bàyyi mbébét. Parce que lan moo nekkoon ay projet, lan moo nekkoon ay projet, lu mu doon science. Sama yaay bii andi ma si dunya ba léegi mu ngi dund, ma am ati ma am muy trentaine wala vingt-cinquaine, bëgg naa sama yaay bii de mu ziyaare ji baytilaay, bëgg naa mu fekke njëriñ. Yooyu yëpp day bokk ci projet yi. Doom bu góor laa, sama yaay maa ngi koy gis mu ngi mag, bëgg naa bu tabaski jege wala korite fu meeri sañse ngéwal, sama yaay sañse ngéwal. Ku sañoon nag loolu ngay defal sa yaay, ku sañoon Sa yaay bu la àndee si dunya ba ngay nekk tout tànk si 0 ans ba ñu ne la tu as 30 ans wala tu as 25 ans, nga mënal sa yaay dara. Loolu rek nga ko mën a faye, parce que dañuy ne yaay kenn amut fayam. Mais noonu nga mën a bégalee xolam, nga jékki-jékki rek bett kook taxi bu gaare, wàccee ñaari saaku ceeb, ne yaay, saaku ceeb bi maa la ko wàcceel, yaay, mëlfa bi maa la ko jëndal, yaay, kurus bi maa la ko jëndal, yaay, vax bi maa la ko may. Yaay ne la doom, tàllalal sa loxo, li nga ma jox tey Yàlla bul ko ñàkkati te dootoo ko ñàkk. Moom rek moo la mën a ñaanal nga réussir sa vie. Moom moo la mën a ñaanal ngay mucc ci pexeb noon. Moo la mën a ñaanal ngay raw say maas. Yaay, parce que bu lay ñaanal du tricher, bu lay ñaanal dala koy defal ak yéene, bu lay ñaanal dafay dëggu ci moom, bu lay ñaanal da koy tëbb ci xolam. Yaay, yaay moo tax ñu war a gën a mën a fonkaat suñu yaay, war a gën a mën a bëggaat suñu yaay. Yow mi nga xam ne sa yaay day jaay fonde, tey nga nekk jànk, mu ne la yenul ma sama fonde bi, yóbbul ma ko croisement, maa ngi ñëw parce que tànk yi neexut. Nga ne yaay, man duma yenu fonde nag. Yow tamit yaay, boo xoolaatee sa bopp di nga xam amoo dara, ci torox nga jëmit, doo am dara. Tey ku la gën a réussir ci kaw àdduna mooy ki yaayam ñaanal. Ku la gën a mën a am jàmm ci dunya mooy ku yaayam ñaanal, ku xolu yaayam sedd ci moom. Te pour sa xolu yaay sedd nag, lu ndaw la, laajul lu bari. Mooy li ma la wax exemple. Citizen, da nga def dama keroog Sénégal, xëy na am nga loo si bëggoon a dolli. Problème Nabou Leye beeg ba fii ñu toll nuy tey, lan nga bëggoon dolli en tant que sénégalais bu nekk ci diaspora bi, tey tamit da nga yor kàddu souvent di yëkkati say kàddu Sénégal?
Mais
Bisimilah.
Mais Kali, balaa loolu dañu ma signaler léegi encore beneen waaju ñu rey léegi nii Sacré Cœur, fekk ko ci otoom rey ko yóbbu téléphone.
Non, boobu fausse information la, waa jooju si accident la de.
Non, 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 bokkul ak kiñ ma doon wax sànq ci ko ay côté 20 heures.
Am na ku ñu waxoon ne que dañ ko rey Sacré-Cœur 3.
Bokkul. Yee, bokkul ak kooku noonu. Kii léegi léegi la ma yee, parce que yëgoon naa boobu noonu, ma laaj ko waa ji, mu ne ma non, bokkul ak ki ñu doon wax ne mu ngi ci oto bi quoi, mais bii nii léegi sànq nii la xew quoi.
Bokkut ak kooku.
Nee na ma matul matul 30 minutes.
Ah, kon après dinañ vérifier, mais vas-y, continuer. Kon bu dee da nga am jot information, ñun jotaguñ ko, ñu ngi lay déglu.
Yeah. Yeah, mais Kali, c'est-à-dire xam nga sénégalais yi lan lañ war a lijjanti en fait, lan moo tax actuellement nii sénégalais ci boppam rey nit du dara ci moom quoi. Sénégalais yi loolu lañ war a lijjanti, c'est-à-dire su fekkee kaw Aziz Dabala bi ak Wally dañ fa mel ne da ngay dafa mel ne maanaam ñu ngi doog a rey nit Sénégal quoi. Dafa mel ne ñu ngi doog a rey nit Sénégal. Dafa mel ne maanaam rey bi ñu rey Aziz Dabala ak Wally dafa mel ne maanaam mooy rey bi gën a metti ci rey yi ñu rey nit Sénégal. Or am na ay nit ya nga xam ne Kali, chaque jour que Dieu fait ñu ngi rey nit Sénégal, chaque jour nag, chaque jour papa day rey doom, yaay day rey doom, mag day rey rakk, rakk day mag day rey mag, comprendre nga, xarit day rey xaritam. Donc chaque jour ñu ngi rey nit Sénégal. Mais nit ñi lan lañ war a lijjanti? Mais lan moo tax chaque jour, lan moo tax léegi sénégalais maanaam ñemee toog rey moroomu sénégalais? C'est que loolu lañ war a lijjanti quoi. Lan moo yóbbu sénégalais yi ci niveau boobu noonu? Gis nga Kali, ñun sénégalais yaa ñun dañu soxla ay psychologue, ñun dañu soxla maanaam ñu ñu saytu ci suñu wàllu wér-gi yaramu xel. Est-ce que ñun sénégalais yi Kali, est-ce que ay nit yu normal lañ? Est-ce que dëggantaan ñun ay nit yu normal lañ? Est-ce que dëggantaan ñun maanaam ay doomu aadama yu normal lañ quoi? Parce que Kali, man mënuma comprendre benn affaire. Ñun ñu ne ñun Sénégal la ñu dëkk, Sénégal ñu ne un pays à 95% de musulmans, mais Kali foofu nit mën a tim moroomu nitam rey ko te du ko déranger.
Mais Kali, bu ñu laajee suñu bopp lan moo tax ñuy sénégalais mën a rey moroomu sénégalais ba pare, xam nga ban question la ñu war a indiwaat? Lan moo tax yii di xew ni yëpp lu ci ëpp ci banlieue bi lay xew? C'est-à-dire il faut que gars yi ñu ñemee taxaw ñu waxante dëgg, ñu ñemee taxaw laal maanaam fi nga xam ne mooy metti. Il faut que ñu ñemee taxaw ñu laal foofu noonu. Mais Kali, man dama gis ne wax ji yëpp gars yi dafa am benn sujet ba nga xam dañ koy éviter. Mooy lan? Mooy liy xew ci banlieue bi la gars yi nanguwul a tudd. Lan moo tax liy xew ci banlieue bi lay xewee? Donc ñaari question yii nii il faut que nit ñi ñu taxaw ci ñemee toog xoolante en face pour wax exactement lan moo tax mbir mi di am. Mais Kali, lan moo tax banlieue bi ci boppam, xoolal tëgg, fecc, woy, théâtre, bu ñuy jël ay nervi ñoom la ñuy jël, nangu ñoo jàng. Mais Kali, lu gën a pire, sànq dafa am benn bu attiré sama attention ci benn mbir, affaire bu ma jaaxal nag, musuma ko xam. Mu ne ma est-ce que xam nga ni Pikine amul école, amul maanaam lycée? Kali, yow bu fekkee xam nga Pikine, dimbale ma ci loolu nga confirmer wala nga infirmer information bi.
Lycée bu dee am na fa moom, lycée Limamou Laye laa fa xam bu Géejawaay, mais peut-être am na ay CM.
Voilà, léegi. Yow xam nga xam
Dama xamul ndax CM ak lycée benn la.
Waaw, voilà, déedéet, CM ak lycée du
Mais am na lycée Canada bi nekk côté tribunal bi. Am na lycée de, bu dee CM mooy lycée, am na de, Pikine am na, parce que Ravin, ah non, pas Ravin, tribunal bi Pikine la nekk.
Non, CM ak lycée wutee na. Pikine laa wax, Pikine ci boppam, est-ce que am na lycée?
Waaw. Tribunal bu Pikine, si wetu tribunal bi am na lycée Canada, foog naa fa la nekk. Am na Caaroy tamit am na ay CM ak bon, je sais pas, parce que damay bañ a jaawale CM ak lycée, est-ce que dafa am différence?
Pikine ci boppam. Non, Kali, CM ak lycée am na différence. CM ak lycée wutee na. CM mu ngi commencé sixième ba troisième, boo amee BFM ci ngay dem lycée.
Ok, lycée yi mooy BFM ba terminal ak yooyu quoi.
Waaw, lycée moom mooy BFM ba terminal, waaw.
Ok, kon lycée Canada moo am, te Canada si Pikine la bokk, mooy tribunal bi fu mu nekk.
Voilà, léegi
Souvent nag dañuy naan Géejawaay la nekk foofu wala Canada, mais si Pikine la bokk, je pense.
Voilà, léegi Kali, yow naka nga mën a comprendre ñu tabaxal la arène nationale à hauteur de 36 milliards pour nga bëre te tabaxaluñ la lycée boo jàngee? C'est-à-dire Kali, gis nga, le mal est trop profond. Nañ waxante dëgg. Gis nga Sénégal, il faut que ñu waxante dëgg. Sénégalais yi, il faut que ñu nangu benn affaire. Ñun yaratuñu xale yi ci kër yi benn. Ñaareel bi ci topp mooy maanaam dañu parents yi dañu démissionné, abandonné seen doom yi. Ñetteel bi ci topp mooy Kali, xale yi fanaanatuñu seen kër papa yi, seen kër yaay yi. Comprendre Kali, yow da ngay am sa doom, mënuloo xam ñetti fan doo xam fu sa doom nekk. Mais Kali, sa doom boobu noonu boo xëyee ñu ne la Kaliphone sa doom rey nañ ko ci mbedd bi, est-ce que dina la bett? Doom bu nga xam ne amuloo ci moom benn maîtrise, nga xëy 3 jours, 4 jours, 5 jours gisoo sa doom, ñu ne la kooku rey nañ ko ci mbedd mi, loolu du la bett. Kali, il faut que gars yi ñu wër lan mooy problème bi dëggantaan bu ñu bëggee am solution. Mais tant que nangu ñu taxaw ci problème bi, wax lan mooy problème bi, mënuñu am solution. Gis nga femme bii di Nabou Leye, man de personnellement man bokkuma ci ñi nga xam ne dama naan moo rey, bokkuma ci ñi nga xam ne dama naan reyul. Man loolu moom mënuma ci wax dara parce que fekkewu ma yëg ni ko Sénégalais yëgee noonu laa ko yëgee. Mais bu fekkee loolu noonu ñu koy tudd moom moo ko def, xaar leen yéen mu xaru balaa procès bi, parce que kooku du fekkee procès bi. Xaw ma ndax yéen a ngi comprendre li may wax. Bu fekkee maanaam li nga xam ne nee nañ moom moo ko def te bokk na ci ñi ko def, xam leen ne Nabou Leye du dem procès, day xaru balaa procès bi. Parce que am na la nga xam ne Kaliphone nit kese la, nit munu ko dékku. Kali, munoo di ànd ak man suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, d'après li nit ñi wax nga ne ñu ne yow man li ma doon yépp yow yaa ma ko def. Su may feeñ tey ci ay écran Kali, yow yaa tax. Comprendre nga? Su ma nekkee star tey yow yaa tax, su ma nit ñi xamee tey yow yaa tax. Man ma mën a ànd ak ay nit ñëw tiim la, wala boog ma yebal ay nit ñu rey la. Kali, loolu képp ku ko mën a toog nga dund ko, nga ne yow doomu aadama nga bu normal, loolu mënul nekk. Su fekkee liñ koy waxal moom moo ko def, balaa procès bi mu xaru, wala fan yii di ñëw ngeen dégg ñu ne leen xaru na. Comprendre nga? Am na la nga xam ne nit ci boppam nit kese la, munu ko. Waaw, léegi nag li Sénégalais yi war lijjanti mooy Aziz du moom lañ njëkk a rey Sénégal, Wally du moom lañ njëkk a rey Sénégal, mais lan moo tax sénégalais yi ci boppam instant bi rey nit defatuñ ko muy dara? Loolu nañ lijjanti loolu. Tant que lijjanti wuñu loolu, mënuñu lijjanti problème mu Sénégal. Problème mu Sénégal, tant que laaluñu fii metti, nit ñi di éviter sujet yi, di éviter, di ragal di wax li xew Sénégal, duñ ko lijjanti kali, duñ ko lijjanti. Dëkk bi dafa bëri maslaa, dëkk bi dafa bëri ay layam layam yi, dëkk bi dafa bëri ay ragal a wax dëgg. Sénégal am na façon expert bu ne, waaye expert dëgg amul Sénégal. Nit ñi ñemewuñu wax dëgg. Nañu wax dëgg bi. Femme bi, bu fekkee lii nii ñu koy waxal moom moo ko def, mais femme bi nañ ko yóbbu stade ñu pendre ko. Comprendre? Léegi nag da ngay gis ay seytaane yu yow taxaw naan noo jigéen la, jigéen, mais jigéen ba ci lan? Jigéen ba ci lan? Xanaa du nit? Bu fekkee moom moo def laa wax de, man nag wóoruma, Yàlla rek moo xam. Bu fekkee moo def, nañ ko yóbbu stade moom ak ñi nga xam ne ñoo def, ñu pendre leen ci kanamu àdduna yépp. Comprendre? Ñu xam ne maanaam dee na, moom moo rey, ñu rey ko. Comprendre? Mais sénégalais yi, position yi ñuy jël ay noo jigéen la, waaw noo ak lu mën a am, nañu xam ne yaay la. Mais what the hell man, yaay ba ci lan? Yaay ba ci lan? Kali sénégalais yi nañu delloo siwaat seen xel yi, nañu delloo siwaat seen xel yi. Trahison yi am Sénégal yépp, demal nag depuis 1960 ba tey, bépp trahison bu mës a am Sénégal ci loxo jigéen la jaar. Xëy na boobu peut-être bugguma monopoliser parole bi, mais sinon kon ma limal la lépp luy trahison ci dëkk bi laa wax de, ci loxo jigéen la jaar. Donc il faut que jigéen ñi ñoom nañu delloo siwaat à la raison, nañu xam ne ñoom ñooy yaay. Gis nga, jigéen su baaxee société ba baax, jigéen su bonee société bonne. Adduna c'est pas pour rien Yàlla suñu borom jël jigéen mën a def ci moom mu mën a ëmb ji, mu mën a ëmb doom pendant 9 mois. Loolu góor mënu ko, ndax ci góor lañ ko njëkk a essayé mu dee. Kon jigéen dafa war a xamaat ban façon valeur la am. Jigéen dafa war a xamaat lan la ko Yàlla suñu borom may. Jigéen ñi nañu delloo siwaat seen xel. Gis nañ lu ne biir Sénégal, te lu ëpp tey ku sànku Sénégal 99% ci loxo jigéen lañ ko jaarale pour mën la sànk. Voilà, donc ma bañ a monopoliser parole bi rek.